Thank you very much, mbokk yi, nuyu leen, sant leen, gërëm leen bu baax a baax yéen ñëpp ci time bi. Ñu ngi waxtaan ak lawyer Assan Martin. Assan, jërëjëf, thank you very much ci time bi. 8 years down the line, Assan, ñu ngi waxtaan right now. Fi mu nekk nii nag, 2026 election bi daanaka jege si na. Ewu nañ rek samedi si suba, am message ne ki nga xam ne mooy mayor bu KMC dellu na gannaaw ci li nga xam ne loolu moom mooy buga buga bi nga xam ne amoon na ko pour nekk xar kanami UDP ci li nga xam ne loolu moom mooy 2026 election. Ñu ne lii lan la mean suñ politique, number one, and again lan la mean ci li nga xam ne moom mooy opposition bi?
Waaw, jërëjëf Pa. Again, waxtaan ak tamit askan bi, nuyuwaat ñëpp ci sa Wake Up platform bi, comme soo ñu ooyee pour ñu analyse, càmbar mbir, ñu mun a ñëw. As I just say, politics bi yëpp mooy rek we have to guide and shape our politics. We ñoom xam nañ comme li nga wax, political landscape bi la ñi fi nekk ak ni moo demee. Am dégg la, I mean, yax nga dégga tey coow bi yëpp ngi nekk within the UDP camp, ëllëg di nga déggaat coow within another camp ak beneen political party. Loolu baax na, ci démocratie lañ nekk. Pa, ci gàttal rek mooy waxoon naa la benn wax, a week in politics is a very long time. Gis nga within the 48, 72 hours, gis nga political drama bi ni moo demee. Secondly, I always tell you ne la ñun suñ liggéey mooy rek dañoo advice di guide politics bi mu dem kanam. Liñ gën a soxla mooy Gambia bu dem kanam. Xooluñ ci parti nag, xooluñ ci nit, bañuñ doom aadama kenn, soo dee suñ mbokka nga weda suñ jarbaat nga, loo mun a doon ak suñ xarit, ñun dëgg rek la ñoo mun a doxee. Gis nga Pa, you always hear this word I always mention, the ethical politics. Man wax naa la ne mbootaay biñ sampa sax, ñun dañ bugg a raxas politics bi, because ni mu demoon, ni moo demee baaxut ak, you know. So, but ci gàttal rek, yëfi Bensouda bi nga wax ni tey mooy coow bi, moo tax ngeen call ma wax ma. Pa, I mean, it's unfortunate for Mr. Talib Bensouda. I mean, I don't think he understands the dynamics of politics. Although you can be in a political party or so, but understand the politics of Gambia sax, understand nuñ ko bu baax. Xam nga, nekka ndaw bugga foog ne understand nga, not only him, ñeneen ñi dañ foog ne suñ nekkee ministre wala mayor wala chairman, waxoon naa ko fi previously, mooy ne rek quickly mooy some of them dañ foog na ñoom they are fit for national duty. They are not fit for it. Pa, is one thing nga nekk njiit si ay lu nekk organisation, nga nekk njiit si ay science club, football club, even football team sax captain mu ngi fa. Waaye njiit ak kilifa pour réew mi ak fi réew mi toolu ak li Gambia soxla, loolu nit ñi ñu ngi la ko xaaree. Njiit dafa war a am kaddu, am baat, am honor words. Pa, dama la dee wax one thing about politics is ethics. Loolu lañ soxla. So ñii tey, Mr. Bensouda, definitely he has put himself into a big difficult situation. His political career definitely is almost over because he was sax mu génn ci UDP camp. I don't think, I mean, definitely he will have a political survival. Affaire bi du ne dama bugg a forcer also. What we realize with him is he's so desperate. That makes him so desperate moves yoo xam ne it has cost him a lot within the UDP camp. And pa, ethics in politics dafa important trop. Njiit kaddu dafa am lum la bon.
Soo waxee Talib Bensouda career am in politics is almost finished, Assane, ñu bëri dañoo tiit, ñu ne ndaw la, dem na elections, win against ñi nga xam ne ñooy di ruling party. Yow bokk nga si ñu nga xam ne ñoo ko baax. So soo waxee lii daf ñoo jaaxal. Ba pare ñu ne ndaw la, xale yi bugga nañ ko, you know, at least si liñ gis.
Pa, gis nga li ma la wax ni, ndaw la, yàkkamti, you know, politics, the presidency ñiy daw ni yëpp, it's not about presidency at all cost. Pa Nderry, dama la bëgg a wax leena tey ñun ñooy daw flag bearer, flag bearer, standard bearership is very important in politics. Ndaw la, dëgg la, ñun jàppale woon nañ ko fii pour mu am re-elections. Waaye Pa, li ma la wax nii, the worst mistake bi mu def mooy he acted on bad political advices today in the past few days. Understand nga, especially under this UDP flag bearership. And man ko feel sorry for him. Dama ko yërëm because mu ngi su defatee beneen move boo xam ne is going to be a bad political advice that will be take note of this. It will be his political suicide. Understand nga, doomu aadama nag ñun yëpp mun ngaa wane da nga am organisation also, waaye di nga dem ba nga xam ne doo am valeur si politics. Politics dafa am nu moo demee, dafa am dynamics. Du affaire yi xaalis la o maa fi gënali wala am cheap talk ne ah man maa fi mun a génnee diw, yooyu du wax ci.
Pa, nit ñi dafa am fuñ toolu, nit ñi dafa am nu ñoo dundee ak fi ngeen war a génnee ak fi nga war a wax ak kaddu bi nga war a wax. Njiit ak kilifa dafa utee de, Pa. Yow ku nekk am nga njiit, ñoom ñëpp ñeneen ñi am na njiit lañ seen kër yi, ñun ñi njiit lañ si science club si, njiit lañ si football team si, captain si ak yooyu yëpp. Waaye kilifa, Gambia fi mu toll tey dafa soxla kilifa kii ñu reunite. And it's not the likes of Mr. Darboe, who has made a lot of lapses in judgment. You know, ñun gis nañ ñooñu, they were in administration. Again, moom laa dee wax, President Adama Barrow moom has failed, flop completely. Incompetent government moo tax Gambian si tey. Pa, take this to the bank. The best solution for Gambia today, na ko nit ñi marqué, mooy the third option bi nga xam ne alternative boo xam ne mooy ñëw clear si Gambian politics moving forward. So looloo tax bañ ma daan wax ne politics 5 years ago dañ war a elevate suñ politics. Tey foofu lañ toolu. Ñun dañ bugg a Gambian si kenn bu mu leen naxati si politics. Any politician boo foog ne di nga mun a ñëw nax nit ñi si politics, well, dégg ñu fi fekk. Looloo tax ñu sampa suñ mbootaay.
Ok, good. Ñu ne nag Talib decision am bi ndax dina change tactics yi now against President Barrow, because, you know, boy bi still am na option join President Barrow, and ñu ne su ko joinee, well, déjà vu la, gars yi ñooy win straight. Ñu ne ndax decision am bi léegi boy bi dafa am doole ci loxoom, next kaatam mooy determine kuy nekk président 2026.
Pa, yow yaa ngi wax mel ni koo xam ne da nga jël voters yi yaa leen amee and so on. Gis nga Pa, wax dafa neex si kaw leena. Li ma la wax ni tekki mooy li ñoo wax rek mooy wax nee na moom foog na ni so Pa, gis nga nit ñi feebaroon. Moom laa la wax ni the next decision, political decision he's gonna make, that will be a political suicide for him. Su amut a good political advice, maa ko advice, the young man la, you may have your political career is almost at this thing, because Pa, li ma la dee wax before, dama la naan ne ethical politics moom la gaa yi soxla. Nekkatuñ fi politicien boo xam ne da ngaa ñëw di nax naxa wala nga ne da ngaa wax waxee. No, well, fi mu nekk nii loolu moo feeñ. It has exposed himself. Who give him this? Gis nga lim xew mooy moom ñoom Mr Darboe. Xam nga tamit wax naa la lii, Lawyer Darboe, with all respects, the three S's has hunt him. Are you a savvy politician? Know what you have to do from day one. Is he a selfless politician or is he li ñoo ooyee a self-centered politician? So it's clear now within the UDP. Pa, kaay ma wax la tey, within the UDP, there is some large chance in one third of UDP will not vote for Lawyer Darboe, even if he stands as a president. So even if Talib was to be a flag bearer, there is a 75% chance ne duñ ko vote as a this thing. We have known, ñun dañ ko gis. It's evident seen forum yi fu nekk. Nekkut for anything. I'm just talking in the interest of a country. Man noonu laa mel. Lañ gis, loolu lañ leen koo tegalee. But the divisions yi dafa, cracks yi dafa bari. Te waxoon naa la leena, nekkul ne because you are a mayor or a chairman or anything like that, that makes you a president. A president is a national duty, Pa. Da nga war a am baat, am kaddu, am loo xam ne nit ñi dañ la war a déggal. Why are you rushing? Talib lim def ni is a desperate move. Dama la wax leena, man ñun ñu ngi xool all the political. Of course.
Da nga foog ne dafa waroon a just toppa process.
Well, his words have this thing. Pa, kaddu dafa dëgër de. Kaddu dafa dëgër. Soo ñëwee di wax kaddu, nit ñi di gis. Ba pare moom war naa xam li nekk si UDP. Xam na ne noonu ñu ngi toog foofu pour moom. What I'm saying, noon as so and so forth, noonu la ñu ngi ko bàyyi xel. Moom gisoon na di camp, the fragmentation. Liñ doon wax, yaa ngi ko doon dégg first last programme bi, kabudu kabudu within the UDP. Yow foog nga ne ñooñu tey dinañ ko jégal? It is very hard for him. Waaye nag the next move tamit su moytu tam, that will be the worst political suicide for him. Nekku ne da ngaa xëy Pa, because maa fi di, maa fi defar rally wala maa fi lii, understand nga, mayor laa fi also, you are fit for national purpose. Wax naa la ko, du Rohey Lowe, du Yankuba, du Talib. These people, they come because of circumstances. Ñii, it's only in Gambia ñii ñëw rek, ku nekk foog ne yaa ngi nekk mayor, yaa ngi jóor suuf di tabax xeer ak tractor, nga foog ne Pa loolu moo la jox cër ne yow mën ngaa yóbbu. Do you know what the Gambia nation is calling for? How do we fix our defense policy? How do we fix our security policy? How do we fix the education, the health? Da nga foog ne loolu Pa is just a mayor la nga nekk si gox yi, gox goxaan yi rek. Waaw, man maa nekk nii, man maay tapa ceeni mayor wala yooyu. No.
Pa is beyond that. Ñoom Bakary ñi yëpp, dama la bugg a wax leen Pa. But Gambians yi must xam ne they take this to the bank. The best option to clean Gambia, pour defar Gambia, shape ko, is the best alternative. Type alternative ma la wax ni is all Gambian affair that is coming. Loolu ngeen toppa ñu, ñun loolu la ñoo teg. Understand nga? Ethical leadership. Pa, ku fi ñëw di naxaate nag si politics, ñu fee daw ni yëpp ñu ngi leen a gis, dinañ leen expose, teg leen si benn place. Pa, back then in 2016, most Gambians dañ fight to regain their democracy. So tey du ñëw xëy rek foog ne nit mun ngaa ñëw mbaamal nit ñi wala da nga war a ñëw jënda nit ñi si politics because am nga xaalis oo yaa. Non, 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 Pa, passé nañ foofu noonu. Naxaate boobu noonu, ñun moo tax ñu sampa suñ mbootaay. Moo tax ma ne la foo ñu oo fii, politician bu lifin fii, you will have to deal with a situation because ñun we are here to represent the interests of the Gambian masses who are the silent masses. Te fii gars yi dofuñ fi. Some of us nag will advocate and we will talk. Not everybody will this thing, but our voices are for those people who are silent and who wants the truth and straight politics. Pa, ci gàttal rek, ñun we've been speaking truth to power. That's our record and we will continue to that.
Assane, suñ la mënee dégg, yaa ñoo ne Ousainou tam du win 2026.
I mean, Pa amul choice. Pa bi dafa taxaw rek because moom stratégie mooy gars yi li fa nekk, wax naa la, the nucleus of the party dañ jàpp ne rek moo fa war a nekk pour téye parti bi. Because man fi mu nekk nii xoolatuma, and dama bugg a sax Mr Darboe mu taxaw, Pa, si gàttal, because man xam naa ne du nekk option. Gambian si dofatuñ. The option is not Darboe, it's not Barrow again. It's just a six and nine. Mansa yaa lifin bi, the same school of thought. Barrow mu ne kan mooy political godfather? Mooy naka la ti, political godfather mooy Mr Darboe. So li ko Darboe yëpp, ñoom ñaar yëpp the same school of thought la. So they all have to go. Ñoom ñaar yëpp nekkoon nañ one time in an administration that has done lot of wrongs and mistakes. Fii fi mu nekk nii, Tule Mali, Barrow is a incompetence and also liñ fi gis, you know, government bi doxut, nit ñi ñu ngi suffer for no good reason. So he has to go. So the ball will be in the courts of Gambians yi nga xam ne pare nañ pour joxe a best alternative. Leader boo xam ne, Pa, dafa ethical, kuy wax dëgg and a God fearing. Pa, kaddu si njiit dafa important trop. Loolu moo ñëw dal si Talib. Moo tax ma ne la almost jeexal na sax.
And you think ne Talib kaddu mi ñoo ko xon?
Yes, definitely he shot himself. Bad advice, political advice. Moom war naa xam what political dynamics, war naa xam what are the good political advisors, what are the sincere advisors, and then you have to be calculative in politics, Pa. There are dynamics, there are equations. Politics du dee xaalis la, you cannot buy anybody. Ku fee foog ne politique xaalis la, yaa ngeen nax sa boppa. Mun nga fee am sa milliard sax, nit ñi dinañ ko lekka. Moom Talib, he must know that. Pa, bi fi bi ñëw campaign si mayoral bi, Talib pour mu ñëw, President Barrow spent more than 15 million dollars a KMC here. Talib, less than 2 million sax góoma budget nañ ko. I can tell you that. But he won. If it was money rek, President Barrow will have won. So Talib bu mu foog ne sax ne xëy na ñi dañu foog ne lii wala ñin ñi ñu la wax rek yow la ngay jayaxu. Wallahi Pa, gis nga am na ñu fi doon jayaxu, 1% lañ am. Yaa ngi ko doon fàtte si last election bi, 0% yi, 1% yi, yaa ngi ko doon xam. Ñu ngi bari fii. Ñooñu dinañ nekkaat fii di daw, man la, man la, man la, man la. Fii Gambia kenn dofu fii. And I'm just advising him as a young man, let him take his sanity. Mu ànd ak xelam. Bu mu déglu political lifin yi naan la yow la, demal, mun ngaa dem ak yooyu noonu. Hey, Pa, the dynamics in political equations yi, what are the political base and what and what and what, loolu yëpp moom war na koo xam. Ñun biñ ko xeexal, dañ ko doon xeexal pour mu am re-elections. Because ñun xam nañ dynamics yi, te su dof dof loo moom laa wax ni political message daf laa ñëw haunt. Fi mu defee mistake mooy dis lifin na génn si naan wax waxee da yooyu noonu. He's a young man, Pa, I feel sympathy for him, to be honest. He could have a lot of career ahead of him. Why the rush? What is the desperation? Not presidency at all cost. Pa, nit ki da nga war a muñ. Te the best that can be him, let him learn. He's a young man, nekku ne lifin yooyu. Pa, fii kenn, képp koo gis fii mun naa wax ne man dama nekk leader. Képp ku mu nekk mun naa wax ne dama win President Adama. Yow foog nga ne Mr Darboe du wax ne dafa win President Adama Barrow? Du President Adama Barrow mu ngi toog fii naan moom am na 75% si na fa toog. Yaya Jammeh daf daan toog fii ne man duma campaign. And President Adama Barrow will take note of this. Gambians are coming 2026 to clean and sweep. Halifa Sallah daf daan am lu mu wax, and ŋa fo Mandinkoo to. Pharaoh, that is the tactics we develop. The same tactics are coming to make sure that puts in Barrow, the same tactics will remove him in office.
Lawyer Assan Martin moom la ñoo waxtaanal. Assan, thank you very much ci time bi. Final rek, loo am pour dénku Gambians? And again, you know, gis nañ tam issue yu boy here and there, you know, protesters yi. You know, what do you think finally the government should do pour make sure that this kind of issues bu mu repeat boppam?
Well, Pa, very important thing. Youths, they are the future. And waaw, balal ma, ndaw yi nga gis ni, Pa, ak li génnoon ak yooyu noonu, I mean, lu woon ndaw rek ak yooyu, waaye dañ war a bàyyi xel bu baax. Soo déggee réew, Pa, ñu ne ndaw yee tax, ndaw yi ñoom more than 60%, mooy 60% boo xam ne, 60% boo xam ne ñu ngi fi. Te ndaw ñi, nit ñi dañ leen war a jox cër. Te Pa, ñun foofu lañ taxaw. Man wax naa leen bu very clear, I can only advise this government. Ndaw ñi ba pare maa ngi leen a advice dictatorship, na gaay network against dictatorship, not pour tey, not pour President Adama Barrow, not pour Pa Nderry bu nekk président o Assane. Ëllëg ñoom ñoo war a bañ ki leen a noot, nooteel. Loolu dictatorship kenn du ko nangu, and I said it. Advising President Adama Barrow, wax naa ko ko, na fàttaleku démba. You cannot say that you're going to use the same regime or repress measures yoo xam ne, tools yoo xam ne yooyu la fi Yaya Jammeh bàyyi, na fàtte loolu. And I'm advising them, Pa, pour yëfi ndaw yi ak court bi ñëw, let them ñu gaay drop charges yi against ndaw yi, because li moo ñëw jur si tension bi, ñu ngi koo sóoraale. Pa, man wax naa ko, ndaw yi fu ñu defee wrong or if they were about to commit any iota of offense, Pa, ñun dinañ toog ñu ne dëgga dëgga ñii they've gone wrong. Waaye Pa, the simplest thing mooy rek nga binda petition ne yaa ngi koo joxe, wala nga jiye kayit taxaw ne yaa ngi lifin. Loolu is a force in our democracy. President Adama Barrow daf ko war a nangu, and su ko nanguwul, I can tell you that I will feel sympathy for him also, because Yaya Jammeh nekkoon na fi démba te daw na dem Equatorial Guinea. President Adama Barrow soo moytu somewhere in Asia, foofu la moo moytu, na moytu bu baax. Bi ko gaay di xelal bad advice di la dugal si dictatorship, toppal ñii xale yi ak yooyu. Xale yi tey da nga am pour déglu leen, moo gën a am solo. So na gaay try ñu drop charges yi, buñ fi nekk di create tension. Understand na li ma wax nii? Lii definitely, Pa, you could have engaged xale yi positively or nga engage nit ñi. So the future of the youths also is at stake. So nañ xam ne dëgga dëgga dëgga, understand, Pa, ñun lii yëpp soo ko gis ñu ko wax rek, Gambia bu dem kanam lañ bugga. Xooluñ ci kenn nag, man wax naa la ko, du xarit, du mbokka, du dara. Li xew mooy rek Gambia moo war a dem kanam, foofu lañ bugg a gis Gambia. Lii xewi nag, definitely, like I told you, a week in politics is a long time. Waaye bu police yi think, police yi, let them not think ne they are there to shape and guide democracy. It's a big mistake. Police should be professional and neutral. Waxoon naa ko IG, advice ko si newspaper. Foofu la mun a nekka. Waaye police bu ko dee fooy engage, engage on a maximum, you know, civility. Then balaa nga xelaat any kind of, understand nga, measures that can be, understand nga, too hard or this thing. So loolu la. And remember, as I just say, it's an advice for President Adama Barrow, mu bàyyi xelam. Soo leen féelee, that it mean ne da ngeen nekk bugg a forcer fii seen boppa, loolu duñ ko nangu. But finally, Pa, li xew si UDP bi is going to be more drama and definitely fragmentation. Waaw.
Drama and of course,
fragmentation bi is there, is evident.
Ñeneen ñi gën a, ndax expect nga finally pour ñu am more big names pour ñu toppa Talib? You know, do you think Talib can pull at least, you know, moom tamit, you know, mu xëcca voilà?
Pa, ma ne la, gis nga su génnee UDP, as I just say, xam nga ma ne la fa am benn, ma ne la political bad advice. Xam nga dafa am ñu nekk ci politics te xamuñ politics. Dañ foog ne politics mooy da ngay toog wa bu nataalu bu rafet wala mun naa dem na. Definitely, they've given him wrong advice. Pa, gis nga Talib benn opportunity la amoon biñ ko re-electé. Work hard within the KMC. Build up, bul toppa politics. Waaye mu ngi yàkkamti. Yàkkamti yaaxulete. If you are in the fast lane, Pa, if you crash, soo nekkee si fast lane bi, soo crashee rek, you are gone. Dafa am lu African proverbs wax, mu ne if you want to go far, go with people. But if you want to go fast, you go alone. Gis nga loolu la xamut. Afa yaakamti daf ko dab, desperation daf ko dab, ba pare xamatul. Gis nga Pa, nit ki doomu aadama da nga muñ, nga xam ne, understand nga, Yàlla li moo dogal mooy ñëw.
Moom laay wax ni te Gambian si dofatuñ fi mu nekk ni, they will use good judgment. Ñun duñ fi nekk ak benn politicien di nax kenn. Loolu moom ma wax la ko pa rusé wuñ ko kenn. Nekkul ne anything de, lii situation bu ñëw la, moo tax ñuy analyse situation bii nii. Moo tax, understand nga, keneen tamit ku ko def dinañ la analyse, President Adama Barrow, Mr Darboe or Halifa Sallah also, anybody, we will analyze as we go.
Expect nga more resignation ba pare, ndax foog nga dina mën a pull from UDP base finally?
Well, su fa munee pull sax du lu bari. It's not gonna be more than 10% or 5%. I can wax loolu mooy juróomi or whatever, because li xew mooy pa dama la wax leen ne UDP dafa am blind loyalty. It's like another party like APRC ak yeneen parties yi. Blind loyalty yi ñu ngi foofu noonu. Yaa ngi gis li ma wax nii, people who think that Talib dafa am nit fekk ñu fa. Talib fii KMC la de. Waaye you have to imagine? Do you know the Gambian politics part is not from just here, it's from here, Kartong to Koina. So yooyu yëpp te fii ñeneen ñi dañoo lekkal sa xaalis. Yow nga foog ne lii, foog nga ne mun ngaa jënd indi yaay compin fii ñëpp a da ngaa nax sa boppa. Believe me, people bi loolu def sa boppa la. Su teyee mu dal. Ba pare da nga war a xam ñan nga àndal, what is the message and what is the message that is coming to haunt you right now. You know, these things that is happening in the social media against him, war naa toog mu xalaat bu baax. Su moytu tamit da pa fii moom laa la wax ni his career is almost about to be finished. Te am na the next move dafa nekk a political suicide. Na tey dal, understand nga pa, liggéeyal bem leer. Young man nga, am na a future. Waaw, waaye again sax su demee si beneen political party sax doesn't mean any weight. Ay dem na si Barrow, kii dem na si Barrow. Gambia li ko solve, ma wax leen ko tey, Gambian si ñu dégg ko finally pa, mooy the third option, that is the third alternative boo xam ne forces of movements and political parties ñooñu ñooy ñëw ñu clean Gambian politics, def Gambia fi mu war a dem, ñun yëpp ñu dem si kanam. Pa, jërëjëf jëf si Wake Up Show bi, waaye another day.